Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Fattaahu wahhaabu yaa razzaqu yaa maliki miftaahu li wasqini kulli ana dayxi asin ajalan bil bishri Muhammadin hatta aqima diinahi arkana yasir ju'aytu wa wahmani waqini adal wara wa tujbi kana kasama wa abi huwa mashaakil ajib subhana azna di Muhammadin wa سبحانك أبو آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Alhamdu xadim waa tabi ruhiya waaw am na sax ci ñëpp rek. Waaw, xam naa Xaadim Wadd mu tuddee laaj bu am njëriñ. Xam naa li si ma sa leeral bari na. Ak sabru lay laaj lan la sabru dëgg-dëgg sabru. Wax na ko sabru fii an ak ala. Sabru fii ci xewal la, ci nga bañ a bajantu. Sabru an nga muñ dëddu. Ci ala mooy nga muñ not ko. Nga xamante ne ci an ci lu bon, ala ci lu dagan. Li na digal fii nag mooy xewal yi ñëw ci nga bañ a bajantu. Waaw, yu am solo la, yooyu yu am solo la. Waaye sabru lay laaj moom, maanaam luy sabru dëgg-dëgg. Sabru daa mel ne moom dafa jàpp ne bu méttee waroo ñaan. Ah kay, bu méttee kay dafay ñaan. Sabru ni sufiyanke yi di waxee ru'yatul jalaali bi aynil jamaal. Lu ñu def, lu Yàlla def nga gërëm loo loola ci nekkat moo ko def. Waaye nag min xadarin ila qadar, bu la Yàlla tegem nattu ngay ñaan. Dégg nga ci Alxuraan ñaan yu bari yu indi ci làmmiñu yonent yi. Sëñ Tuubaa gis nga ko ni mu doon muñe ba noppi di ñaan Yàlla delloo ko. Te kat dégg nga mu naan alhamdulillahi lazi yu'iduni li watani wa yasuunu badani. Xam na ne Yàlla dana ko delloo, dana aar jëmmam ji ba noppi nag muy ñaan Yàlla delloo ko. Xam na ñaan gi ak jaamu la, ñaan ak jaamu la. Ba Yàlla xamal ne leen xamalee ne la jox naa nangam it wa maa bi ni'mati rabbika fa haddis, nga di ko ñaan loola agsi ba noppi, loola it doon xéwal goo xam ne day sax. Moo tax naan aafiyatan ghayra aafiya, Yàlla nga ñu ma jàmm joo xam ne du dog, ndax bu dogee kon dus koy ñëw. Boo wéradee sañ ngaa ñaan, sañ ngaa faju, sañ ngaa sabab lu génn ca loola. Soo nekkee ci tànk-tànk sañ ngaa ñaan, sañ ngaa wut pexe. Foofu nag ay niveau yu wuute la, wàcc waaye la yoo xam ne dayoo yu wuute am na. Dayooy kàngam ya mooy ñoom wa idaa maritu fa huwa yashfiini, nga xam ne ñoom bu ñu wéradee dañuy bayliku. Dañu saa yu nee na bayliku dëgg boroom xel, waaye taxu koo daanu. Te kàngam yu mag ya la. Bu dee ci ñi ca des, wa idaa maritu fa huwa yashfiini, su ma wéradee borom bi wutal na ma lu ko faj. Sa ma nee wéradi gu Yàlla wàcceel na ko lu ko saafara ci nga wuti ko. Kon sabru mooy boobee ngay ñaan tala sa loxo di ñaan Yàlla ne ko gën a ma ci nattu bi, xam nga ne moom la, jàmbatoo kenn. Sabru mooy ñàkk a jàmbat. Kon jàmbatoo kenn ku dul Yàlla. Yàlla nag jàmbat ko mooy toroxlu ci moom. Loolu mooy muxul ibaada, mooy jaamu Yàlla dëgg-dëgg, mooy ñaan Yàlla yow rek yaa am sarax ma. Kon kat sabru mooy bañ a jàmbat. Kon allasina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Saa bu musiba dikkee ñu xam ne mi ngi jóge ci borom bi. Ulaayika alayhim salawaatun min rabbihim, salawaatun bu doon jóge woon ci noonu jëm ci Yàlla nga ne ñaan la, bu jógee ci Yàlla jëm ci noonu nga ne ay xewal la. Ulaayika humul muhtadun, ñi xam yoon wa dëgg mooy lépp lu leen dal ñu sarax ko Yàlla. Am na hadis bu naan sa bakkan ma dal sax bu daggoon ñaan ko Yàlla, mu ne waaw, ndax bakkan nga bu dee sukkandiku woo ci Yàlla man nga caa jóg di wéy te doo ko gis. Man ngaa jóg ci ak buum ak xetti di wéy te doo ko gis. Kon nga ñaan Yàlla mu wan la ak xetti buum goo takk sa dara. Ñaan mooy kon mu xool ibaada. Kon muñ mooy bañ a jàmbat. Waaw, waaye muñ du bañ a ñaan de. Yàlla mag ña sa am 40 guddi ñu wax ne te daw métti leen dañuy tiit naan baadu su mbaam dañu fàtte du firi fàtte gi mooy bàyyi. Masiya ci Alxuraan taraka lay firi kon ba baadu kon Yàlla dañoo ba xéewal yi muy séddale la ci xanaa kon mbaadu dañoo ba, mbaadu dañoo jëppi. Kon sabru mooy nga delluwaat ci Yàlla. Imaamul Junayd di benn mbokkum taalibe bi daa mos di mu ñëw ñaanal ko, toog ci bopp bi ci wetam noonu daal koy ñaanal ëf mu daal di wér. Balaa di ree ne ko waaw, yéen nag bu ngeen demee si seeti si seen mbokkum taalibe bi nag bu leen ko nayee nag sa san ñaan, ndax boobu la ko jiitu imaamul Junayd daa wér di suñ booba seeti ko te ñaanalu ko. Kon mais kon sabablu tawasul, kon sabro ngoog, sabru mooy nga dellu ci Yàlla, waaw, dellu ci Yàlla, wut sabab ya, bañ a sukkandiku ci sabab ya, léegi nag xaar ko, loolu sabru sama oto.